Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñi ci saal bi ñépp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi toog, di leen wàccee seen wàccuwaay. Bu ñu ci nuyoo professeur Thierno Ka, nuyu professeur Babacar Samb, nuyu Serigne Fallou Lo, bàyyi ko ba Kokki, mu yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne ni ñoom ñoo fi teew. Waaye di ndokkeel rek, gannaaw bu nu jéggaloo kàddu yi nu yëkkati, sunu naataango ñu bokk waaru daara ji, mu nekk ci ñayu xare, di docteur Djim Dramé. Kàddu gi may yëkkati, kàddu waa Aar Daara la, en tant que coordonnateur bi. Aar Daara, ñi ko sos keroog jataay bi njëkk a amal, matuñu juróom benn nit. Djim Dramé mi ngi bokkoon ca ñooña. Jamono yi nga xamee ne yëngu-yëngu yi am na ci jamonoy Covid bi, am programme bu ñuy déroulé boo xam ne ni baaxul ci daara yi, ndax bu continuer woon, daara yi nga xam ne nii ñoo néew doole yépp danañu profité ci Covid bi tas leen, muy daara yalwaan yi. Ñu dooree ko fii ci Ndakaaru, jàll ba Ndar ak yeneeni gox yu bari, ba ci biir Saalum, côté Koungheul ak gox yu ni mel, daara yu ci bari ñu delloo leen. Ndakaaru waxu noppi, daara yu ci bari ñu fekk leen ci seen biiri daara ak seeni ndongo, di jël ndongo yi di yóbbu di delloo ji. Nun en tant que ay doomu daara ñu jugoon di ci wax. Bi mu demee nag ba mbir yi yegg ba Sédhiou, ca àllu Casamance ba, sunu mbokk jaamal ya fa nekk sanc fa daara, nga xam ne dañoo dem ba ci biir forêt ba. Ñun Aar Daara déplacé wu nañ bi daara ja lakkee, ñu demoon fa am luñ dajale woon di ko yóbbu. Bi ñu demee ba yegg ca àll booba, nga xam ne àll bu xonq cuur la, nga xam ne boo demee ba laataa ngay yegg Sédhiou ngay dugg daw ay kilomètres ci rang-rang, wàcc rang-rang bi dugg ci biir forêt, jël yoonu suuf boo xam ne ay garab rek ngay romb, dawi kilomètre soog di yegg ca daara ja. Dañoo yéemu naka la aw nit mën a ñëw ci àll bu xonq fi, xonq bi fekk fi ay jàmbur, nga xam ne ci histoire daara ja muy Medina Abi Samuxun ak Medina Faas, ba ñuy ñëw di wàcc foofu noonu le sëñ As Siise di ko sanc, seeni ëmb, seeni valise, seeni saak la ñu wàccee ca ñax ma. Dañoo gajji fanaan ca ñax ma, soog di xëy gor ay bant ngir taxawal seen néegu ñax. Noonu la ñu def dëkk ba di am ay benn benn néegu ñax ba mu xëy nekk dëkk. Ñu sanc daara di jàngale, amuñoo kenn xaar ma Yàlla, dañuy bay di dundee. Ñu fekk leen foofu, jël ndongo ya ne dañ leen di aar ci Covid, yóbbu leen ca Sédhiou. Loolu moo waral Aar Daara juddu. Bi ñu yegee lu mel noonu, ne waaw d'accord, Ndakaaru ne da ngay aar ay xale ci feebar, jël ay xale yóbbu leen delloo ji. Te loolu ñun xamoon nañ ne programme la muy zéro enfant dans la rue, nekkuloon programme boo xam ne Covid bee ko tax a jóg, mais lu jiitu Covid bi la woon. Bi lu mel noonu amee, ñu toog di wax, mais li xew Sédhiou nag, dañ ne lii nag dafa ëpp, te lu ëpp tuuru. Ndax ku dem ba ci àll bi jël aw nit ñoo xam ne dañuy bay di dundee di daara, nga jël fa aw ndaw ñu jàng ba mokkal di jàng xam-xam, ñi am 16 ans, ñi 17 ans, nga ne da nga leen di delloo ji seeni wayjur ngir aar leen ci feebar, jug taxaw jot na. Pour seedeel leen yitte ji docteur Djim Dramé am. Keroog daje bi njëkk amal Parcelle unité 13, jumaa Sëriñ Modou Guèye, Djim Dramé moo assisté réunion ba, PV ba moo ko bind, liñ fa wax yëpp moom moo ko noté. Ba ñu taxawal kuréel bi tuddee ko Aar Daara, sunu première conférence ba daje bii nu mujj amal bu yàggul ci Tëngéej ngir récupérer journée bi nga xam ne moom lañ jagleeloon taalibe yi, muy le 20 avril, nga xam ne dañ ko jagleel taalibe yi ba noppi taalibe yi gisuñ ci seen bopp.
UNICEF a ko jagleeloon taalibe yi 1993. Bu bis bi jotee, ñun waa daara toog di gis ñuy saboote daara, wane ñu sol yére tilim, def tànku neen, yori pot, sëñ daara yi ñu xas leen, dañuy exploiter seeni taalibe. Aar daara ne day récupérer bis boobu noonu le. Alhamdulilah, Yàlla defal na ci ndam ba ren dégguñu kenn ku ko màggal ku dul waa daara ji, muy waa aar daara. Keroog docteur Jim Daraame ma nga fa teew. Lii kàddu gi mu gàtt mu gudd, mënuñ leen ko ñàkk seedeel ngir wax leen ne daara dong nga ko ñor. Lii mu bind ci góor gi Ahmad Saxiir Lo, nekkul lii rek la def, mooy toog di gëstu di bind, mais mi ngi ci terrain bi. Li métti waa daara mi ngi ko ànd ak ñoom. Bu ñuy déplacé wu mi ngi ànd ak nun, bu ñuy tukki mi ngi ànd ak nun, bu laajee génne alal mi ngi génne alal di ko def ci yëngatu daara yi. Ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Fi may daanele sama kàddu mooy fii mu bind muy daaray Kokki. Ñun aar daara, maa ngi ànd ak sama naataango imam Babacar Silla, di ko jaajëfal bu baax, moom mi nekk kenn ci ñayu xare yi, nekk kenn ci daara ji. Keroog bi ñuy dem Kokki, fekk fa góor gi Muxtaar Naar Loo. Bi ñu demee ba gis daara ji, dañoo yéemu. Daara joo xam ne lu man 4000 ndongoog lu topp ña nga fa, ñu yor seen bopp, ñu yor seen bopp, ñu yor seen bopp. Loolu laa wax ne moo waroon a doon départ lu mel ne daaray Kokki. Bu ñu ne dañuy jàppale daaray Sénégal yi, ñu wan exemple bu dalal nun ndongo daara yeeg sëriñu daara yi sunu xel ne kat su ngeen melee ne daaray Kokki ñu jàppale leen. Mais mënuñoo gis daaray Kokki ju am lu man 4000 ndongo, ay bonne volonté ak i ancien yu ndongo ñooy def ca daara ja. Gouvernement du Sénégal yóbbu fa ndimbalam ba noppi nañu kat yéen du ngeen a organiser wul moo tax dimbale wuñ leen. Ñi organiser bu ñu leen dimbalee ba noppi mel ne daaray Kokki, ñeneen ñu ñu wax ne bu ngeen organiser woo ñu dimbale leen, ñu mën koo gëm. Ndax nag ku la jox añ bu la diggee reer nga war ko gëm, waaye dañ ñoo joxagul añ nag ba noppi bëgg noo dig reer. Loolu tamit wax dëgg fa Yàlla du sotti. Yàlla nañu Yàlla defal sutura. Ñu ngi sant di gërëm bu baax docteur Jim Dramé, di ko encourager, di ko jaajëfal. Waaye maa ngi wax imam Babacar mulaaxazaat wala mulaaxaza rek laay wax sax benn bu ma def ci téere bi, mooy tur yi ci arab bi suñ ko mënoon a wala falal français bi tuuti ci wet gi mu ngoog beneen yoon nga bàyyi ci xel, dana am solo. Ndax léeg-léeg nga gis benn tur mu intéressé la lool, nga bëgg a xam turu dëkk bi, waaye doo ko mën a liir ndax arabe beeg ni ñu bindee. Léeg-léeg français bi xëy na mooy gën a am wolof bi pour ñu gën koo xam. Loolu rek laa seetlu woon ne mulaaxaza, di la jaajëfal bu baax a baax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.